Salaamualeykum yéen mbokki auditeurs yi, seen mbokk seen xarit Mbaye Cissé moo ñëwaat présenté leen nouveau vidéo. Vidéo bii nag ñu ngi ko jëmale ci benn caméra surveillant bu ñuy wax smart caméra surveillant bu ñu naan smart internet, smart net caméra. Waaw, caméra bu sophistiqué la boo xam ne nii moom ku ko utiliser di nga ci gis sa bopp. Waaw, boo jëlee lampe bi nga monté ko ba pare, da ngay dem ci sa Play Store. Boo duggee Play Store, nga dugg, nga tàppe V380 caméra, V380 caméra. Nga jël V380 caméra bi ci kaw, mooy bi ngay njëkk a gis, professionnel, nga installé ko. Man je l'ai déjà installé. Waaw, moo nekk nii. Après nga installé ko. Comme que man installé woon naa ko, duma def lu dul ouvrir. Léegi boo tijjee kii bi, soo tijjee application bi, après nga xool est-ce que connecté nga. En même temps moom boo monté lampe bi, lampe bi monté naa ko ba noppi, après dinaa leen ko wan. Léegi dina am benn wifi bu apparaître. Wifi bi nag day dox sans connexion. Wifi boobu ñu ngi ci def MV 483, ainsi de suite. Léegi nga connecté wu ak wifi boobu, day fekk nga monté du lampe bi ba noppi. Léegi voilà, soo connecté ak wifi bi, léegi nga ñëw nga dugg. Attends, soo ñëwee après nga def continuer, try again ngay dugg. Soo defee try again, après nga dugg. Soo duggee tak, dina am code bi mu lay laaj pour nga scanner ko. Soo ko scanner rek, après nag fi mu toll nii, voilà, man connecté naa ak lampe bi. Caméra bi moom moo nekk nii ngeen di jàkkaar lool. Su ma neexee mën naa ko def multidimension, su ma neexee ma def ko un seul dimension. En même temps su ma duggee more light control, fii mën naa fee contrôler lampe bi. Su ma neexee ma taal ko mu tàkk, su ma neexee ma def off mu fay, su ma defee on mu tàkk. Voilà, seen ngeen, su ma defee off day fay. En même temps su ma neexee ma def ko automatique, nga xam ne su gisee nit rek lay détecter pour mën a tàkk, su gisut kenn day continuer fay. Mais lampe bu sophistiqué la, en plus it neex na trop, image bi leer na. Ku ko si bëgg it mën nga koo def, mën nga koo jël nga installé ko. C'est facile à installer, ku si nekk mën nga koo installé ci sa biir kër. Waaw mbokk yi, lampe baa ngi noonu, c'est très efficace, mi ngi noonu, day jël carrément. En même temps soo duggee nii mën nga gis enregistrement yi, mën nga def replay pour nga seetaan.
Nga jotoon a jël, mën nga jël enregistrement yépp. Waaw, affaire baa ngi noonu, efficace na torop. Seen nga ko, su ma ko tiimee rek day tàkk automatiquement. Xaaral ma woon leen lampe bi nag. Maintenant su ma ko tiimee day tàkk automatiquement.